يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun seen chaîne de télévision bi di MK TV, di jollee fii ci jumaay Touba, ni ñu ko baaxoo di defee, seen daayira Muxaddamatul Xidma di leen présenté émission yu am solo yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu defee waxtaan yi ci ngoon gi, gunge ko weeru koor gi, waaye bu ñu demee ba waxtu ndogu wi, ñu dalal ay borom yi xam-xam, waaye dalal fi tam waa dëkk bi tam ànd ak ñoom ci ndogu li. Tey jii nag ñu am mbégte, ni ñu ko baaxoo di defee, di fi dalal ay délégation yu am solo. Tey jii waa kër Serigne Massamba mi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ci seen taxawaay bu rafet, taxawaay bu am maanaa ci daayira bi, waaye itam ci biir dëkk bi, ak seen taxawaay itam ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu. Tey jii ci njiital délégation bu am solo bi, Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ginnaaw ba ñu siyaara Serigne Mamor Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Sëñ Abdou Khadir, nga présenté ñu délégation bi nga xam ne moom nga àndal, waaye itam ngeen wax ñu solo ñëw gi fii ci daayira Muxaddamatul Xidma, tàmbale ko ca waxtaanee ba ci organisation ndog yi, ban gis-gis ngeen ci am ak ban yëg-yëg itam ngeen ci yëg, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tàmbalee suñu kàddu ci nuyu siyaar asayx Muhammadul Muntaqa, xalifatu Sayx al Xadim, di ñaanal suñ boroom gën koo dëgëral te wéral ko te àggale ab liggéeyam ila aqsa muraadi. Di jot li itam nuyoo sëriñ Mamour moom Cheikh Massamba mi nga xam ne moo toogee tey jotaayub Cheikh Massamba, mu jaare ci sëriñ Seexum sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo yore kàddu kër sëñ Massamba gépp. Jàll bi ci itam mu asatu say Massamba, mu asasatu Seex Massamba bi nga xam ne moo ëmb mboolem njaboot ak sëñ Massamba gépp ci njiital sëriñ Uwaysu Mbàkke. Ñu am mbégte itam ci teew gi ñu teewaat fii ngir ànd ak waa daairatu Muxaddamatul Xidma ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci jumaay Tuubaa ci weeru koor. Nga xam ne loolu benn la rek ci seeni liggéey, ndax kenn ku ne xam na ne ñoom seeni liggéey yaatu na lool, rawatina ci jumaay Tuubaa. Kon lii benn rek la ci seeni fonction, ndax kenn ku ne xam na ne jumaa moom jaamu Yàlla moo ko seq ak jàng. Bu defee lii nag dafa mel ne dafa bokk ci pàcc bi nga xam ne moo jëm ci wàllum jàng ak jàngale, muy jotaay yu am solo yoo xam ne dafa mel ne Muxaddamatul Xidma da koy taxawee, waaye yoonu murid, taxawaayu yoonu murid wépp la. Ñu di ko def ci am anam gu am solo, waaye itam yaatal ko. Xam gi ñu xam ne itam taxawaay la boo xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne murid bu ne am na ci ak wàll, moo tax ñu yaatal ko ba waxtu wu ne ñu di ko bëgg a séq ak mboolem yoonu murid. Loolu mooy suñu teewaay fii tey di kër Cheikh Massamba, ni nga xamee ne noonu la fi yeneen kër yëpp di teewee, ngir rek yëg ne ñun dañoo bokk ci liggéey bi, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu teew fii ngir participer ci cër boobu nga xam ne da ngeen koo taxawee, waaye nag taxaweel ñu fi, ñu ñëw fi nag di ko ànd ak yéen. Am ci mbégte bu baax a baax, di ko rafetlu, ndax lii moom mel na ne bernde ci wàllu xam-xam ruux mi ngi ci, waaye bernde ci wàllu yar mi ngi ci. Muy ñaar yooyu, muy ñaar yoo xam ne dafa am solo lool ci weeru koor, ndax am na solo sax nag ci Lu dul weeru koor nag, waaye rawatina nag weeru koor. Kenn ku ne nag xam na ne Muxaddamatul Xidma am na ci taxawaay boo xam ne bu ràññiku la ci muy bëgg a def nag ay at yu baree baree bari. Kon nag dañuy ñaan ci barkeb Seexul Xadiim mi nga xam ne moom ngeen koy taxaweel fii, mu gën leen a dëgëral, gën leen a tawféexal, gën leen a defal taysiir ba fi ngeen bëgg mu àgg fa. Te loolu itam yéen a ngi ci yoon wi, waaw, mu àgg fa.
Incha Allah. Xanaa nga fàttali délégation bi.
Waa délégation bi ñu ngi fi teew ci daanaka kër yi, turu bunti kër yi sëñ Massamba yëpp. Ndax sëriñ Massamba ngi nii bàyyi ko sëriñ Mahmoudan, sëriñ Khalil Mbacke mii nii bàyyi ko sa sëriñ Moussa Massamba, sëriñ Aliou Mbacke bàyyi ko sëriñ Modou Fati Xari, Abdoul Khadir bàyyi ko sëriñ Mamor ak sëriñ Maam Sëriñ Jami, nga xam ne ñoom ñëpp xam kër gi xam leen ci. Ñu teewal fi nag kon ni ma ko waxee rek ci ak njëlbeen fondation sëñ Massamba bi nga xam ne ñoo fi ñoo lëkkale mboolem sëti sëñ Massamba yëpp, waaye nag ci ndigalul sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Khadir Mbacke mu doon wax ci turu délégation bu am solo bi nga xam ne ñoo fi teewal waa kër sëriñ Massamba Mbacke. Ni mu ko waxee rek moom noonu la amee. Kër sëriñ Massamba moom dafa bokk ci liggéeyu jumaa ji, waaye liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Daanaka boo dee xool sotti ci la ak def ci la, ndax lépp loo xam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyoo fii ci jumaay Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, ci seen télévision bu mag bii nga xam ne di MK TV, ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee. Jële ndigal lool nag ci képp ku fi mës a nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ba ci kii nga xamante moo ko fi nekkal muy Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba yi nga xamante moom la naal ngir liggéeyal ko maamam jo mu mën ko matal ci coobareem. Loolu nag li ko waral mooy taxawaay yu am solo yoo xamante ñu ngi koy taxawee ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, rawatina ci weeru koor wi nga xamante ni am nañ ci sasu rëy moom daayira Muxaddamatul Xidma. Ñu ci faral di def ay conférence yu am solo, ay waxtaani diine yoo xam ne dinañ ci yeete, dinañ ci fàttale, ñu bëri dinañ ci jànge. Waaye nag ñu ciy faral di feggoo gan ñu fasanti ko yoo xamante ni bëgg nañ ko yaatal, ndax xam nañ ne fi ñu nekk nekkuwaayu ñëpp, nekkuwaayu murid yëpp te ñëpp moom la ñu safoo. Loolaa tax nag saa bu ñuy def yu mel noonu am gan yu am solo yoo xam ne ñu dàlloo, bu ñoppee nag ànd ak moom ci ndog yi, bu ndogoo ba noppi nag ñooñu war a yëkkati ay kàddu. Tey jii nag kuréel bu am solo boo xamante ni bokk na ci kuréel yi gën a am solo ci dëkk bi, taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ba sax fajukaay bi nga xam ne moom lañ xam mu gën a fës te gën a mag te gën a rëy ci Touba, ñoom ñoo ko fi def, muy Matlabul Fawzayni. Kon dafa mel ni la Sëriñ Touba bindoon xasida googee defa ko muy làkk Touba, ñoom mel na ni tur wa wuy na leen bu baax a baax. Loolu nag muy kuréel bi nga xam moom lañ wax Matlabul Fawzayni, sëñ Moustapha Sylla moo yor seen kaddu. Bu ko defee dañ koy jox ginnaaw bi nga xam ne ñëwoon na daayira Muxaddamatul Xidma talal ko loxo, dalal ko, mu bokk ak ñoom waxtaan wi, déggandoo ko ak ñoom, ndogoor mu ñëw.
Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal bu baax ci Seexal Xadim, te ñaan Seex Muhammadul Muntaxa yàgg ci suñ kanam lool te ànd ak wér. Man naa lim naa la lislaam lépp mu def ko na mu ko bëggee te ànd koog moom. Ginnaaw loolu nuy ñëw di sant bu baax a baax kuréel bu tedd bu màgg bi bu jiitu bi di Muxaddamatul Xidma, ci teewaayu Sëñ Afe, ñu jiital Sëñ Afe, waaye ci taxawaayu Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Lahad yëpp rek, ak yéen ñëpp àndal liggéey bi lépp. Ñu teew fi tey ci turu ONC daayira Matlabul Fawzayni fi Xidmatul Xadim bi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ko sosoon, tuddee ko ci njiital Serigne Omar Sene Lo. Ñu ànd ak ay jëwriñ yoo xam ne yi daf leen a tànn boole leen ak man ñu ñëw fi, muy Serigne Djili Diop mi nga xam ne moo topp ci Sëñ Omar, te ngeen xàmmee ko bu baax, ndax bi ñuy taxawal tapis yi defe naa ne liggéey boobu ci ña ci jiitu woon la bokk. Ànd ak Serigne Ousmane Gueye moom itam di secrétaire organisation ONC Matlabul Fawzayni, di taxawoo am ñu boole ma ak ñoom ma nekk ci kër gi ci ndigal sëriñ bi, waaye ci taxawaayu daayira bi ànd ak ñoom liggéey. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, Te di leen sant te rafetlu seen taxawaay te di leen ci kañ bu baax a baax ci jiitu gi nga xam ne da ngeen koo jiitu ci liggéey bi Muxaddamatul Xidma. Waaye nag ngeen xam ne da ngeen a yor loo xam ne kenn mënu koo ñàkk, ndax barab bi kenn mënu koo ñàkk. Kuréel bu mu mën di doon am na ñu ñoo xam ne ñi mën nañ caa def la ñuy war a def, am ñoo xam ne mën nañ leen faa bàyyi dem feneen, waaye bii moom kenn du ko mënta ñàkk, muy kuréelu Muxaddamatul Xidma. Ndax li ko waral mooy ku tedd gi fi nekk di Seexal Xadim. Xam gi ngeen xam loolu ba tax ngeen jël ko yaatal ko, mën cee gis boppam, xam ne moom kat ndeke sëriñ bi moom ni mu wute dafay wuti ci sëriñ bi, sëriñ baa ngi koy xam ne mu ngi jëm si ci moom. Ndax kuréelam bii nga xam ne bi kat mooy ay bëtam di ay noppam.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أزارا.